Mbokk yi bàyyi xel SBT, amaan nañ mbégte ak kontaan te jàkkaarloog Jimbori. Jimbori mi nga xam si ni wax naa leen ne àdduna ñoo koy safoo, àdduna ñoo koy bëggee, macha Allah. Jimbori, nam naa la, gën nañ laale man ak yow.
Way, gëj nañ laale. Ah, suñu laale da daan saf, parce que HBT Média moom, wax dëgg Yàlla, tey la gaa yi xam nga di rumbax rumbax yi, ku nekk di ñëw, mais foofu la affaire bi dooree. Wax dëgg Yàlla, HBT Média moo tax dama bëgg ku bëgg a boo bëggee xam information yu leer nañ, il faut yow nga dem HBT Média xulli ko. Wax dëgg Yàlla, li muy wax nii lu leer la. Suñuy laale léeg-léeg day neexa. Wax dëgg Yàlla, gëj nañ laale.
Ñëw seet si la, ñan ngay nuyu?
Non, maa ngi nuyu sama grand bi, xam nga, Abdou Aziz Sylla bu baax, parce que daf may jàppale si xalaat, parce que xam nga ñu bëri dañuy toog si télé bi, diw daf may jàppale, daf may jàppale. Bëggoon naa ñuy laaj ñooñu liñ naan daf may jàppale, lan la leen di jàppale? Parce que jàppale du si xaalis, daf moom daf may jàppale ci xalaat, parce que ku lay jàppale ci xalaat rek, loolu mooy jàppale. Mais dërëm bu ñuy jox nit tey, suba ginnaaw suba nga dem sa yoon, loolu du jàppale quoi. Defe naa loolu ay naxe mbaay la, te léegi moo bëri si télé yi. Daf may jàppale, di ma digal te du ma dugal ci mbugal. Wax dëgg Yàlla, maa ngi koy gërëm bu baax a baax, di gërëm Awa Gambien, sama Gambien bi mi ngi Angleterre, gërëm yaa Awa France, gërëm di gërëm yaa Faatu. Ñooñu samay waay lañ, dañ may woo 24 heures sur 24. Ak di gërëm sama xaritu artiste bi, jigéen la nag, mu ngi si roq bi, turam jarul tudd, waaw.
Léegi Jimbori, kon su ma déggee fi ne nii, waxuma la Jimbori national, mais Jimbori international la.
Ah, wax dëgg Yàlla, waaw. Non, mais xam nga man moom, xam nga booy seet dama xaw a laal Gàmbi quoi, mooy affaire bi comme ça. Loolu mooy mbir mi daal. Man yomal xiyaamee la, yomal xiyaamee.
Yomal xiyaame mooy?
Mooy si.
Maa koy doog a dégg nga wax ko.
Non, man yomal xiyaamee laa quoi, du ma nitu fii. Waaw, man nitu armeel ya laa quoi, wax dëgg Yàlla, parce que tamit boo gisee ñii ni ñuy dundee, wax dëgg Yàlla, ak man ni ma bëgg a dundee moo ma jaaxal, ak léegi dëkk bi niñ ko bëgg a dundee, lu da moo tax man daal vraiment jël naa fële, waaw, yomal xiyaam quoi, waaw.
SBT Média la ñu seet ki nga xam si ni moom mooy Jimbori. Dégg ngeen fa waxtaan bi toll, nee na yombal xiyaamel. Donc loolu moom maa ngi doog a dégg nga wax ko. Association Sàmm Jikko Yi, fan ngeen ci toll?
Waaw, ah, ñoom ñu ngi ca lañ ne, man tamit maa ngi ci li ma ne rek. Waaw, maa ngi ci li ma ne. Ah, wax dëgg Yàlla, ku ma fi gis ngay lëx lëxi bëgg a nax askan wi ba pare am ñu làqatu si sa ginnaaw, ma làqar ci la rek, wane li làqatu si sa ginnaaw, parce que xam nga lan la, ñun ñëpp ay jullit lañ, te yonent bi Yàlla da koo yónni yónni xeetam yi. Lislaam diinay fàttalante la. Doo toog nag bañ taal sa kër nga naan lii brin bu ndaw la woon. Déedéet, brin bu ndaw woon mooy indi daay. Ñun brin bi nag duñ dul nangu nga teg ko ci poson bi bay kos, duñ ko nangu. Ah, wax dëgg Yàlla.
Nangu sax nga génne ko ci almet.
Duñ nangu nga génne ko ci almet ji. Moo tax ñun ñuy, waaw, moo tax ñuy génn génn yu bëri, parce que am ñuy ñamax ñamax yi. Léeg-léeg nit gis ma naan bàyyil diw, mais diw moomu, man diw moomu na ma bàyyi, parce que sa askan soo gisee dara di ñëw di ko yàq, da ngaa war a génn protéger loolu ba pare. Man damaa defa ni Sénégal imaam yi dañoo démissionné wala kilifa yi dañ démissionné, moo ma jaaxal. Billaahi.
La moo waral loolu nga jàpp?
Non, damay gis ko xam ni li muy def rafetut, liggéeyam rafetut, daraam rafetut, am ay jigéen ñu xam ne dañ fay dem di régler seen sëy yi, muy jubóole ay nit. Mais loolu moo ma jaaxal. Kon imaam yi lan lañ fiy jëriñ? Lan la ñuy jëriñ? Chef de quartier léegi lan lay jëriñ? Kilifteef léegi anamu ci biir dëkk bi? Bu ñu demee ba yow sa kilifa wala dara day ñëw ñaan, wax la wax, defoo ko, benn waaju xam ni du royuwaay, ñëpp di muslu ci moom, woola yow nga dem foofu ne da nga dem nangul ko loo nangulul sa kilifa. Man daal defe naa ni gars yi am na secret buñ ma waxul daal. Wax dëgg Yàlla, am na secret bu ñuy nëbb, bu ñu xam te man xaw ma ko, wax dëgg Yàlla, waaw.
Booba léegi Sàmm Jikko Yi di xeex pour ñu criminaliser li nga xam si moom mooy borom ñaari tur yi ci biir dëkk bi, te booba léegi loi bi tëgga téeme fi mu taxaw. Gis nga sortie bi nga xam si ni kilifa gi def na ko, ne moom loolu moom fii ak mi ngi fi du mas a am ci réew mi.
Waa, gis naa ko mu wax ko, mais xam nga.
Ngeen saluer loolu de.
Waa, xam nga, déedéet, xam nga Macky Sall dafa am lu gën a gaaw te du ko def. Xam looloon xoola Macky Sall, luñ soxla si moom, benn bi dañoo soxla si moom def, soxla si beneen bi mooy du ma def, mu lànk ñaar yëpp. Xoola dëkk bi benn wax moo koy régler, mooy ni gars yi du ma def troisième. Xam nga loolu fin bii mu def, Xam nga lan la? Borom ñaari tur, diine nanguwu ko de. L'islam, te l'islam ñoo nekkee réew mi de. Am na wala amul? Diineel islam nanguwu ko, diineel catholique tamit nanguwu ko, te ñooñu ñoo dëkkee réew mi. Yow léegi ñooñu luñ nanguwuñ ko, nga defal leen ko, yow seul nga bëgg a taxaw fee bañ, da ngaa gën a compliquer mbir mi. Dafa gën a compliquer mbir mi. Ah, wax dëgg Yàlla, ñooñu mu woo foofu tamit, ñooñu amuñ chance. Ba pare paa yooyu, ma wax la dara suñuy nopp, Senghor bi mu fi nekkee bëgg a tëddal ay loi ci l'islam, paa yooyu la woowoon. Paa yooyu ay défaillant lañ. Ñooñu mu woo noonu yàgg nañ ci défaillant, paa yooyu noonu, wax dëgg Yàlla.
Li nga wax ni garaana di jëm.
Ma ni paa yooyu bi fi Senghor nekkee, yaa ngi dégg, dégg naa bëgg a appliquer benn l'islam, ñoom ñoo demoon ca Senghor suuxlu ko, mu jàpp Dia Mamadou. Dia Mamadou, xam nga lan la daan def? Mamadou Dia da demoon na ba nga xam ne da daan député la woon, da daan dox ci mbedd yi, bu foree jigéen buy jaay boppam, dina fexe ba may la jëkkër. Am na ngandam ponkal yoo xam ne nii ci sëy yooyu Mamadou Dia doon maye ci lañ juddu nii, ñu ngi ci dëkk bi nekk kilifa. Ma ni seen ndey Mamadou Dia moo ko maye woon. Waa ngi dégg, bi Senghor bëggee suuxal Mamadou Dia, si paa yooyu la jaar, paa yooyu nangul ko loi si l'islam te nekkul suuxal Mamadou Dia. Kon tey bu ñu ñëwaatee da xaw ma li Bombardier di wax jeexaat, boo foreeb doom delloo fa sab loxo, moo ne nii rek. Wax dëgg Yàlla, yow diinal islam nangu ko, diinal catholique nangu ko, mais signé ko. Am na wala amut?
Te réew mi ñaar yooyu fi nekk.
Ñaar yooyu ñoo fi dëkkee, moom dëkkewul réew mi. Lan moo tax munu ko nangu? Wala waxa rek, lan moo tax munu koo nangu? Na ko nangu, signé ko, affaire bi jeex tàkk.
Léegi bu fekkee ne xeex bi ngeen di xeex, moom nanguwu ko, léegi lan mooy nekk jeexital?
Ah, en tout cas bu fekkente ne moom nanguwu ko, ah, ñene ñi nga xam ne, xam nga fii Sénégal, wax naa la ne ay góor jigéen amuñu fi, ñuy reewantu ñoo fi am, ñuy reewantu ñoo fi nekk. Parce que boo xoolee Europe, góor jigéen ya fa nekk ak góor jigéen yi ne fii du benn. Fii da ngay gis ko xam ni boo dumaa mu bàyyi. Yaa ngi dégg? Kon kooku li mu nekk dëgëru ci.
Mais en général fii ñin fi jot a xam ñu ne ñii góor jigéen leen, duma leen, bu ñu dumaa ñaari fan lañ ci teg, ñu dégg leen Allemagne wala ñu dégg leen États-Unis wala Angleterre wala Canada.
Mais léegi kay koo duma mu am visa, wutukaay visa lañ ko def. Koo gis léegi boo demee ambassade danaan góor jigéen laa, ñu daggal ko. Am na benn xeex bu gaay yi doon xeex, man d'accord ma si xeex boobu. Karim Xrum Xax, gis nga bi mu taalee drapeau bi, gaa yëpp dañoo daw ambassade, wane yore tàkk-tàkk bi, wan ko gaa yi, sama koñ laa nekk, dañ maa bëgg a taal. Si lañ leen joxe visa, ñoom ñëpp ñu ne fër. Ba pare demaat Europe, jël réew mi di mbappi mbappi, ñu leen di déglu. Rafet na. Am na kuy mbapp mbappi fii, nekk di mbapp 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 mbapp, xoola ma nga Europe de di mbapp mbappi. Am na keneen ku ne fii, benn artiste buy ñamax ñamaxi, kooku di mbapp mbappi. Artiste boobu di ñamax ñamaxi fii, gelam la moom. Xanaa looloo gën a dee. Moo tax léeg-léeg bu ma dajeeg nit mu naan bàyyil diw, mais sama xol day tàng. Sénégalais yi su boppam ñoo war a jóg jàppale ñu ci xeex bi. Ñun xeexuñu ko pour dara. Suñu neexoon ñu mais jël xaalis di noos wër di taxawaalu neexul. Waxal man maa ngi nii, man portable bu baax sax dama ko yor. Waxal su ma xëyee bala maa lekk di bëgg a dee. Waxal, mais damaa xam ne lekku àdduna, lekk yomal xiyaam moo ko gën. Parce que tey mun nañ laa jox xaalis tey ngay dooleel borom ñaari tur, ñu jox la ko tey nga dee suba. Boo demee looy wax? Waxal, boo demee looy wax? Waxal. Mais ñooñu nekkaat fii, gis nga fi bërki démb, Adamo day génn di attaqué, Omzozo day génn di attaqué, Jaaba Sira day génn di attaqué. Dëkk bi nag day attaque yooyu ñu leen di attaqué, ñëpp ragal leen. Est-ce que ñun dañ leen war a ragal? Fii ku amul défaut amul, mais défaut góor jigéen la nit warut a àndaaleel.
Ok, léegi benn point laa koy tënkee. Yàgg nga wax ne Adamo musul attaqué Pambaay. Ci lan nga tegoon ba ne Adamo musul attaqué Pambaay?
Non, parce que góor jigéen la. Gis nga Omzozo dafa génn ni man maay yaayu Adamo. Bërki démb dégg nga ma ak moom, du ma ne ko waxal Omzozo ne ko doo sama yaay, mu lànk ne du ma ko wax. Waxal léegi bu fekkente ne moom dafa lànkal Omzozo ne du ko wax ne ko góor jigéen la, ba pare mën a taxaw ak nit fii naan la damay def noonu sa ndey, def ko drapeau Gana. Yaa ngi dégg? Kon léegi lan la? Waxal. Ñi muy saaga fii, ku tëb mu ne la damay def noonu sa ndey, def ko drapeau Gana. Est-ce que ñooñu bu jàkkaarloo woon ak ñoom, li mu wax dana ko def? Du ko def. Fii jigéen sax, jigéen bu fi ñëwoon, jigéen a koy duma, waxuma góor.
Ba pare am ay nit ñu koy dooleel ba parce que bu émission yi bu ciy woo yenn personnalité yi ñuy dem di ko wuy ji, ñooñu ñoo dooleel affaire bi. Barki démb def na lu ma naqari. Xam nga Pendo ak Oumou Sow dañ doon jote. Ah, kun ay ñi am xam nga ni biñ jotee ñàkkul seen groupe WhatsApp boobu nga xam ni kii moo ko moom, naka kii ki doon def kii bi, masque or bi, yaa ngi Ngoye Fall. Ngoye Fall moo ubbi groupe bi. Xam nga Ngoye Fall ubbiwul groupe bi pour ñuy xiiroo di ŋaayoo. Defe naa ni daf ko ubbi pour ñoom ñu nekk benn. Leer na ma ni bi coow amee intervenir na pour jàmm am. Yaa ngi dégg, ñoom ñu nangul Ngoye Fall, nangul Njole. Est-ce que gënta rafet ñoom ñu dem ba ci Adamo di fa juboo? Waxal, parce que tamit booy seet di ko seet, Oumou Sow nit la ko xam ne fii ñun dañ ko respecté parce que dafa yàgg a neexal télé yi. Bu dee fecc rek, wax dëgg Yàlla, am na temps su génnee ñëpp a koy seetaan. Man mii bu mosaan génn dama ko daan seetaan si taar gi ak fecc bu rafet bi. Kon su demee tey ba bàyyeetul fecc, monument la am na wala amut. Pendo ku nekk xam na ni macha Allah, kaar kaar Pendo xel mi day nàcc ni teen. Am na wala amut. Ba pare bu dee émission la, mun na def émission, mun na yeete comme jigéen ñi, kum ci yee di nga yeewu parce que Yàlla dénk na ko expérience bi. Bu ñu demee ba ñoom meer ki na laam ak ñoo ñëpp nekkatuñ fi, dañ leen a ñaanal gudd fan ak wér-gi-yaram. Est-ce que du ñu remplacer Pendo mu remplacer ñooñu? Est-ce que du ñu remplacer Oumou Sow mu remplacer ñooñu? Kon Oumou Sow ak Pendo femme valeur lañ fii bu baax. Waaw, am na lu ñuy représenter le peuple bi. Ba pare am na ñuy roy ci ñoom. Su ñu demee dugg ci direct waajooju mu leen jubóole, ñeneen ñi di ko gis léegi, est-ce que rafet na? Rafetut, rafetut. Ku xam ne bërki démb la simmeeku def taatu neen dëkk bi fii, xale boo gis mi ngi yor xuuram yi, yaa ngi dégg, di ko manipuler. Keroog gis naa xale boo xam ne xale bu ndaw la, ni mu ko yoree si portable, ndekete yëguñu ko. Xam nga moo tax xale yi nañ bàyyi di leen jox portable. Xale bu ndaw bi rakk ji di ko jooy naan ko tegal ma Mickey, Mickey la yor. Koy waa ji la jaawaleeg Mickey. Bi ñu ñëwee, heureusement ubbi si lañ gis dambali waa ji mu ne foofu. Ma ni femme bi kii bul ko joxati portable yi am ay Instagram ak TikTok. Comme Instagram ak TikTok ak yooyu yëpp mi ngi fii. Ba pare kaa ma wax dara, ñoom Adamo defuñu dara de, dañoo amaat ay bàjjani góor jigéen yu ne ci dëkk bi tamit di leen jàppale encore, amaale ay baayu góor jigéen yu nekkaat ci dëkk bi. Ku koy jàppale góor jigéen nga, góor jigéen ku koy jàppale góor jigéen nga, doo góor jigéen. Ba pare Mame Matar bu génnee wax wala kenn ku nekk si ànd sàmm jikko yi wax, am dina am lu mu néew néew ku génn di ko song naan ko sa doom ak sa lii sa laa. Mame Matar ay doomam ak ay jabaram ak yooyu, ñun lijjantiwuñu loolu. Yaa ngi dégg, li muy wax lu baax te bëgg ko moom lañu, moom moo ñu ñor. Parce que Abdou Latif Gueye yëkkati nañ ko baatu jàmm, yal na Yàlla xaare ko àjjana, seral suuf si kawam. Benn bis programmé woon nañ ko fii muy wax borom ñaari tur yi bañ nar koo tëj. Si lañ jekki-jekki gis mbooloo mu bëri di ñëw, ñu jekki-jekki ndekete maam Abdou la. Maam Abdou Aziz bi mu ñëwee dafa ne pelante bi ngeen defal xale bi, def leen ko ñaar, loo leen ko def def ma ko waxal. Mais ñoom léegi dañoo toog di saaga suñu kilifa yi, ba kilifa sax bu nar a génn sa njaboot sax da lay téye ne la bul wax, waxal rek. Réew mi réewum kilifteef la. Bu ñu demee ba kilifa yi kenn déglootu leen, am na ñu nekk Europe di saaga suñu sëriñ si, am na ñuy ñoom tamit ñu ñëwaat di lenqale li ci des, di saaga ay Pape Hann, di saaga ñu nekk ci dëkk bi. Ku nekk ñu jiiñ la ne la yaa tëdde, yaa lii, yaa laa, yaa lële. Waaw, bu yàggee ñun fan la ñuy jëlee kilifa? Voilà, yooyu ñuy def ñun dañu ko daax. Europe amul ay cas, Europe am na ay cas. Lu tax kaawuñu loolu? Man bu ñu doon kaa Europe boole kaa yi damay d'accord, mais bëgg a kaa fii kese mooy yow da ñoo yab en distance, mais boo jàkkaarloog nit ñi doo ko def. Waxal rek, parce que fii xam nañ ni nit balaa moo paas di la fekk si mu lekk ko, parce que dëkk bi amul lekk amul naan. Bu nit ki naree ñëw di fekk benn imbécile fële mu lekk ko mbaa mu naan ko mbaa mu solu ko. Dëkk bi lekk ak naan a leen të, ceeb seer na, diwliñ seer na, lépp seer na. Kan mooy paas di ñëw di ko kii? Loolu lañ xam ne nit ñi taluñu. Mais dëkk bi bu amoon koom-koom mu leer na la kii bu ma ko tooñee suba balaa ngoon mu paas fekk si ma, billaahi yéen di nga defee neneen nu dul nii. Voilà, dañ naa defee neneen nu dul nii, parce que man bañuma loolu. Képp ku xuloo da ngaa war a juboo, mais ak ki lay juboole. Nit ki fu muul bu mu fa mbaa bu fa bu ñu bu mu ko moo fa. Nit ki fu mu warta dem bu mu fa dem, mbaa bu fa demee buñ ko defee bu mu ko wax, parce que moo fa dem.
Kon da ngaa jàpp ne jubóole bi nga xam si ni Adamo jubóole na ko Pendo ak ki nga xam si ni moom mooy Oumou Sow, yow rafetlu woo ko?
Rafetluwuma ko. Ba pare moom da leen a Xam nga wo munoon man de bu ma leen doon jubóole, dama leen di jubóole, kenn du ko yëg, ma noppi. Loolu laa xamoon ci jubóole. Mais da leen a woo téléphone ba pare di leen filmer, filmer seen portable yi, wane ni filmer na leen. Bi mu paree, ñooñu daaneelaguñ sax, mu publier ko. Est-ce que loolu jubóole la? Jubóole la wala waxal? Dafa bëgg a dafa làqatu ci kaw jubóole bi pour dawal bësam boobu muy dem ba pare. Est-ce que xam nga Adamo moo gën a dof ci nit ñi? Parce que Kocc moo làqatu ci ginnaaw Adamo, def ko pion. Kocc mi nekkoon fii, Kocc Barma, moo làqatu ci ginnaawam def ko pion. Léegi Kocc feeñatu ci, Adamo lay manipuler. Waxal rek, moom lay manipuler. Déggoo ko une deux, lu mu wax ne la Kocc, lu mu wax ne la Kocc. Kocc léegi ku muus la, moom ku dof la. Léegi moom moo bëgg a nekk saraxu askan bi, di génn di def ay affaire ba pare. Man mënumaa comprendre nit di saaga ndey, di def yiwa, di bëgg cee nekk star. Star yi léegi dafa yomb. Yaa ngi dégg, am na fi ay artistes yoo xam ne du ñu yëngal, duñ def bêtise, duñ def dara, te tamit ñu diiñ lañ. Xoola booy yëpp, ku yëngalul, defoo benn bêtise, jiiñu ñu la jigéen, doo siiw. Demba Guissé, kan moo ko si dàq way? Da nga ko dégg si yenn yi, waxal. Mais lu tax ñoom ñu leen di dégg ci yenn yi, ñeneen ñi ñuy ñamax ñamaxi mel ni saxu duus wala ah ñooñ tamit? Aar mooy aar ko, aar li sa maam bàyyi. Moo taxoon ñu naan aar artistes yi, artistes yi. Yow bu fekkente ni yow way munoo cee way yeete, munoo way dara ba pare. Way yi léegi sax amatul njëriñ. Léegi way da daan dawloo deret. Am na koy dégg ko xam ne dañ kaa way ba mu dagg nopp bi joxe. Léegi way poos lay dawloo, dawlootul deret. Way yi ngéwale la, kenn xamul lu ñuy way, booleetuñu dara. Ah, lii mooy lan? Waxal rek, mooy lan?
Léegi boo amoon message boo xam ne da nga koy lancé Oumou Sow ak ki nga xam ne moom mooy Pendo Guissé, nekk ay ñaari icône ci showbiz Sénégal bi, macha Allah, comme ni nga ko waxee, tudd nga fi sunu ñoom yaay Kiné Lam, nga xam ne ajaratu Kiné Lam, maam Baam, nga xam ne waaye na fi lu ne, macha Allah, ah joobe na drapeau réew mi fu ne, ah macha Allah, di ñaan suñu borom yàggal leen fi, ah macha Allah, ak ñoom sunu yaay Soda Mama, sunu maam ajaratu Xaar Mbay ma jaaga, ñooñu boo leen masaa tudd Sorano, ah macha Allah, ah ñoom ajaratu Daara Mbay, ah waaye boo waxee Oumou Sow wax fecc, ah sa xel dem ci ajaratu Ndey Xadi Ñang, macha Allah. Tey bi fi ñoom jógee, ku ne xam ne xale bi ñëwee, ku si mel ñoom Ndeye Gueye, macha Allah, sa xarit. Waaw, yëg am na lu ñu def ci fecc.
Waaw, non, parce que xam nga ñooñu jigéen lañ rek. Xam nga Oumou Sow jigéen la, kii naka la tuddati, Pendo Guissé jigéen la. Mais li làqatu si ginnaaw Adamo, ñoom gisuñu ko. Ñooñu ñoo koy xelal xel mi, mais Adamo kese amul xel mi. Dafa bëgg a yàq, nuñ koy waxee, dafa bëgg a yàq dayooy ñooñu.
Ak kilifteefu rey kilifteef.
Rey seen kilifteef. Te ñoom nag juboo boobu mun naa rey seen kilifteef. Man damay wax ni juum nañ, ay jigéen lañ, dañoo juum, juum nañ.
Da ngaa jàpp ñoom dañoo war a rectifier waat ci
Rectifier waat ni kii kat suma xarit la, mais ñun kat dañu kee daf ñoo woo téléphone, ñu bëgg jàmm, mais fañ jubooyee sax ñun juboo nañ suñ biir ba pare. Wala ñu tey ji bu ñu juboo woon ci kanamu Ngoye Fall, mais d'accord naa, kanamu Ndiolé Tall, mais d'accord naa, kanamu Iran Ndaw, d'accord naa, kanamu Pape Hann, d'accord naa. Mais tamit yow tamit nga jóg, kaay ma wax la dara, mu ngi mel ni ñu tooñ la ba pare di la àtte ci mbedd, di nga ko nangu? Waxal, tribunal kay moo war a àtte. Loolu moo tax ma laaj la ne la ndax kilifa yi dañoo démissionné wala lan la? Ah, ba pare lii daf ko firndeel, parce que jumaa yaa ngi nii, amatul benn paa, paa yi amatuñ, jumaa yi dañoo rafle paa, benn paa nekkatul si jumaa yi.
Mais est-ce que nekkul message bi nga xam ne yéen jeunesse moom ngeen di wax, paa yi pousse leen may xale yi, est-ce que nekkul mu andi loolu?
Non, paa yi buñ nanguwut a dem ci jumaa yi, xale yi nan lañ? Léegi da ngay gis xale bu judd retraité, da ngay gis benn paa toog ci benn poste. Yaa ngi dégg, am na ku jël ensemble bi bu koo def xabru. Yow doo noppalu, même nga aay mayal nit mu dem. Wala boog man bu ma doon def dara muy sotti, di def dara muy sotti, yaa ngi dégg, man damay dem xajal kenn. Am na benn booy bu ma gis day def comme man li may def. Booy bi Tuubaa la dëkk. Léegi keroog photoom la man daf may daf day dal sama kaw sax, mais damaa jël photoom publier ko, parce que maa ngi gis sama bopp ci booy bi. Su ma gisoon juróomi booy yu mel noonu wala 10, damay bàyyi, xam ni combat bi ma doon xeex, parce que booy bi bu ma ko gisee muy combat lool, sama xol dafa neex, parce que ndekete man maa ngi def ay affaire ba gis booy yiy def ni man. Voilà, parce que mi ngi attaqué, mi ngi attaqué dëgg. Booy bi turam laa jàpp, Touba la dëkk. Te keroog xoola, portable bu baax sax amu ko. Mais yeneen booy yi nga xam ne dañuy publier yu kenn xamul, mais ñi ngi leen di jox fi ay portable, di leen neexal, di leen jox ay 1 million nangam, ñuy génn di saaga nit ñi ndey, iPhone 13, iPhone 12. Te booy boobu xoola, billaahi wallaahi, xoola, day def comme man li may def. Man ay ati at Maa ngi ci xeex bi, tàyyiwuma, bàyyiwuma. Proposé nañ ma lu nekk, su ma neexoon ma bàyyi lafu ji nële, mais Sénégalais yi laa bëgg ñu yeewu ci borom ñaari tur yi, nañ yeewu si sëriñ sii mel ni cogalu xar. Yaa ngi dégg, yeewu ci bàjjanu góor jigéen yi. Ba pare léegi, est-ce que xam nga télé yi dañuy jël kuy waaraate ba pare jël ku leen di weddi? Nit day ñëw waaraate ba sa xol tooy, ñu dugal benn waay bu mel ni Jimbori wala Asubaro wala bu sagay, yaa ngi dégg, wala Soxna Baabu, mu dugg fa di ñamax ñamaxi ba yow pression bi nga amoon sax jeex na. Ba pare léegi li ngay gis ni mooy diine buñ ko jàppee di ko def comédie neex na. Pape Cheikh ak kii nu mu tudd Oustaz Buzz, boo demee bañ tuddee la Oustaz Buzz, ah.
Mu ngi noonu, dégg ngeen fi waxtaan bi toll, macha Allah. Jimbori la, yaram bi tàng na, ah, mais duñu yem foofu, dañuy génn foofu rek daay tàbb ci beneen bunt rek.